Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Tey dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen si loo xam ne dafa dugg si lu ñuy wax vaccination. Mu am nag lu bees loo xam ne war nañ ko waxtaanee ak population bi. Muy lan? Muy vaccin bu bees bi nga xam ne dañ ko dugal léegi si ñàkk yi, muy un vaccin contre l'hépatite B.
Hépatite B nekk na feebar boo xamante ne Yàlla dogal na day feebar boo xamante ne doomu jàngoro bi nga xamante ne moo koy créer, bu fekkente ne dugg na ci nit ñi, li ci ëpp dafa am muy jëm. Muy jëm mooy def feebar boo xamante ne ñaari ci feebaru foie la, ñu koy woowee soit cirrhose wala cancer primitif, ñu koy woowee cancer ci biir bi nga xam ne biir wala foie yi am problème.
Li tax ñu dugal ko nag, dañoo gis ampleur bi xam ne feebar boobu am na ko ci population bi. Tey bu ñuy wax ne 85% de la population nekk nañu en contact avec ce virus, te xam ngeen ne maladie virale dafa nekk maladie bu grave. Ci kaw loolu ci la gouvernement bi jëlee joxe ndigal pour ñu dugal ko ci PEV de routine, muy ñàkk yi nga xam ne ni ñu ko defal xale yi bu ñu juddoo ba am 15 mois.
Dafa nekk loo xamante ne ñëpp boo leen xoolee kuñ ci defal test tey 80 %, 85 % de la population, boo xoolee 85 doomu aadama ci téeméer boo jël am nañu marqueuru doomu jàngoro bi joxe hépatite. Te ñooñu ko am tey, boo xoolee 20 % yëpp dañuy feebar. 20 % yi en général bu ñu feebaree, li ci ëpp aussi day doon cirrhose wala cancer. Te gis nañ ne le plus mu yéex a génn ci nit ki, bu la dalee, c'est say chance pour nga faj aussi wér tamit dafa jafe. Léegi rawatina nag xale yi nga xamante ne dañuy doog a juddu ba am 5 at, ñooñu bu leen dalee, ala kulli haal ñi ci ëpp dañuy dem def fekk parce que dafa teel a jëm ci ñoom. Te ñooñu aussi ñoom nga mën a protéger rek pour que faagaagal bi bañ a yaatu. Donc loolu moo waral ñu introduire que pour mu teel.
Ñu tànn tey itam maternité Bargny ci district de Diamniadio pour la cérémonie de lancement. Ñu war koo def le 1er mars à partir de 9h ci centre culturel bu Bargny.
Askan wi d'abord ñoo ko moom, te ci biir askan wi tey bu ñu sañoon ku mel ni sax le maire de la ville bi nga xamante ne tey moom la Yàlla dogal mu jiite les destinées te war a taxaw askan wi ci wàllu wér-gu-yaram, suba bu fekkente 1er mars jot na mu ñëw def proprement lancement bi, xamal askan wi ne kat lépp luy wàllu wér-gu-yaram daf leen ci war a accompagner. Ñaareel ba nekk na leader, te leader ñaare baat bu ñu génn rek ñu dañ ciy topp. Donc en dehors du maire, y a le conseil municipal, parce que koo ci gis xëy na dëkk na ci koñ, ñooñu dañu war a jox aussi vulgariser encore ñàkku hépatite bi. En dehors de l'équipe municipale, vraiment képp kuy président ASC leader nga, képp kuy imam leader nga, képp kuy délégué de quartier. Donc ñooñu ñëpp waroon nañu mën soobu ñaax xale yi.
Ñu si woo nag toute la population, amul mag, amul ndaw, amul góor ak jigéen, ñépp oo nañ leen ci bés boobu, ndax oo ñu wane taxawaayu Bargny ci biir district bi, ndax loolu lu am solo la. Ndax tey ji bu fekkente ne autorités yi dañu ñëw, lu mel ni préfet, muy suñu médecin chef, di équipe cadre am, di la collectivité locale, mu fekk ñun ñëpp ñu takku taxaw wane ne Bargny ñëpp mànkoo, lu am solo la ci askan bi. Kon nag maa ngi oo ñëpp ñu ñëw fekke bés boobu, ndax kat loolu moo ñuy kàttanal.
Mbokk yi, yéena ko déggandoo, gannaaw Bargny la ñu tànn ngir def le lancement officiel boobu le programme bu ñu des gannaaw benn yoon. Ngir teggil askan wi coono tax ñu dugal vaccin contre hépatite B ci biir PEV di programme élargi de vaccination. Rendez-vous ce mardi 1er mars à 10h au complexe socioculturel de Bargny.
I waay wér gi yaram ne leen wér wér le, i waay wér gi yaram ci waay wér wér.
Ca ngay tale bàyyeeku. Bonjour, comment ça va et comment va